Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu mag bi ñu génn, di ñaan lépp lu ci waay def Yàlla na ko Yàlla nangu ca ful ko ten fekk waat ko ay déwén yi déwén. Te ki taxoon ki ko woote woon ngir ñu sant la ko Yàlla, Yàlla na Yàlla gën ko dolli ay yërmande ak i teraanga ca barzaqul muminin mu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci liy waral pasa gi, pasa yu bari yi ci kaw suuf, lenn ci lu koy waral. Ñaar ji ànd di sëy, mujj Yàlla ñu teqalikoo. Lenn ci sabab yi tax nit ñi di teqalikoo, di wàcc seeni soxna wala seeni soxna di leen wàcc. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla moo santaane ñu takki soxna. L'islam mooy ñëw digal ñu ne ku ko man na nga takki soxna, na nga tàmbale ci benn, ñaar, ñett ba ñeent. Bu dee ci lislaam nag, ñeenti soxna moom sañutoo ko weesu. Moo tax fuqaha dañuy wax ne ki am ñeent foofu lañ ko yemloo. Bu jàllee ñeent la ca topp, bu dee ci wàllu sharia nag laa wax, lislaam jàppewu leen ay soxna. Lislaam jàppewu leen ay soxna. Bu dee ci sharia nag laa wax, lislaam jàppewu leen ay soxna. Dem na ba ñoom duñ donn ci miraas, seeni doom it bu ñu ci amee doom it, seeni doom sax duñ doon ci miraas. Ci lislaam nag laa wax, waxuma nag ci yeneen yi nga xam ne léegi-léegi nit ñi dañ koy wax. Man moom lu may wax dama koy wax ci sariatul islam. Ma waral l'islam na la woon fankihu ma taaba lakum min an-nisa masna wa sulaasa wa rubaa, benn, ñaar, ñett, ñeent. Ne su ngeen munta maandu yemale soxna yi, kenn ku ci nekk lay ak xam nga jox ko, yem leen ci benn. Loolu nag góor ñëpp war nañ ko mën a dégg. Ku munta yemale ci li feeñ ci bitti, kon su boobaa la lislaam sant mooy nga yem ci benn. Aay jooju bu demee ci ahlu sia yi yemu, li ñu ko déggee mooy nee nan góor gu ne war nga am 18 soxna, ndax ñoom mas naa ñeent lañ ko jàppe, rubaa juróom-ñett lañ ko jàppe, mas na sulaasa juróom benn lañ ko jàppe. Xam ne boo ko boolee da lay jox 16 soxna. Ñoom sia yi loolu lañ wax. Kon l'islam moo ñu dagal ñu takk ay soxna ngir yokk société bi. Yonent bi sax sam nee na woon na ngeen di takk ay soxna yu leen bëgg tey am doom. Tazawwaju al wududul walud wala al waludul wudud la yonent bi waxoon, na ngeen takk soxna yu leen bëgg tey am doom. Ñu ne ko loo ci jublu ci doom yi? Mu ne fa inni mukaafi'un bikum yawmal qiyaama, boo léegi damay tiitaroo xeet bu bari man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci li defar ab société mooy ku Yàlla man loo nga man ko nga denc soxna. Waaye soxna soosu nag soo ko dencee ba noppi, yéen a ngi war a dund ci al maaruf, ci njekk, al muashara bil maaruf, ngeen dund ci ak njekk, bañ a dund ci lu dul ak njekk. Kon ci ak njekk ngeen ñu dund. Moo tax suñu borom ne wa asiruhunna bil maaruf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na jigéen gu damaan passé ci lu dul sabab. Jekk-jekk na sa borom kër may ma sama baat, ca dara waralu ko, dara waralu ko. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere. Moo waral mu wax ne bépp jigéen boo xam ne laaj nga sa borom kër na ko may ma sama baat, ca sëy bi loru woo ci, amoo ci métit wala torteer dund ci. Léeg-léeg nag jigéen saña naan baat, ndax jigéen goo xam ne bokk yi borom kër bi dafa koo teg kal muallaq, moo ku diggee la yemale, toppatoowu ko, faalewu ko, ay métit la koy tegal guddeeg bëccëg mu koy yëg, kooku moom sañ ñaa nañ baat. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp jigéen boo xam ne la loru woo ci biir sëy bi, soo ñaanee baat sañoo koo ñaan. Nee na boo boobaa jigéen googu, bépp jigéen bu def noonu, soo liggéey du mes xetuk àjjana. Boo liggéey jigéen googu du mas xetuk àjjana. Kon nag it foofu góor ñi am nañ ci responsabilité boo xam ne nañ ci bàyyi wàlla xel. Bàyyi wàlla gi xel mooy am ndaa faj ndaa.
Léeg-léegi nga amub aawo takk kaneen sànni aawo ba, faaleetoo ko, defalatoo ko dara, moo ko njabootam sax nga cay boole, yëgoo ne sax ñi ngi dund ci biir kër gi. Su boobaa kooke bu demee ba mënatu sa muñ, sonn, la war ci sa diggante moom dara matu ca, bu ñaanee baat du dugg foofu de. Waaye nag it su ñaanee baat borom kër gi bañ koo may baat, ndaw sa sañ naa summiku. Summiku mooy lan? Alxalu mooy ku góor ki sañ na koo laaj na ko li ma defoon ci yow delloo ma ko, wala nangam nga ma jox may soog di ma lay soog di may baat. Loolu lislaam moo ko santaane. Kon nag bépp borom kër boo xam ne Yàlla daf laa dénk ay soxna, fexeel soxna yooyu la Yàlla dénk kenn ku ci nekk lay ak xam nga mën ko ko jox. Waaye am naa toj daa nag moo bari ci góor ñi. Da ngay amub aawo mu muñal la, ànd ak yow ci benn metti, amoo woon dara, ngeen di ànd doñ dañu tës tës, bis ñëw nga takk kenn indi ko ca kër ga, kooko jële ko ci kër ga, wala bis ñëw nga takk kenn indi ca kër ga, kooko jëlewu ko ca, waaye moom ci ay métit ak i naqar lay dund ak yow borom kër gi. Su boobaa nag bu ñaanee baat du dugg ca loolu xa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu nag ñu ngi koy gis. Kon nag loolu ñu bàyyi wàll ci xel. Bokk yi, bokk na ci liy waral passé mooy ñàkk a nawlante ci biir néegu sëy. Kuy takk na nga takk sa nawle. Képp koo xam ne takkoo sa nawle ba ngeen ba may si kër bi ngeen ñàkk a nawlante, lu yàgg-yàgg ci passé lay mujj. Moo tax bokk na ci liy takke soxna mooy nawle, bokk na ci liy tànn jëkkër it mooy am nawle. Waaye li ëpp ci góor ñi wala ci jigéen ñi, léegi-léegi ci juddu, léegi-léegi ci am-am, léegi-léegi ci taar, donte sariya daganal na ko, waaye bu ca nawle amul rek loolu lépp boo dikkee sa kër du feeñ. Kon li war a jiitu ci booy takk soxna, nga xool sa nawle, koo naw lool, koo naw lool lu am solo la ci. Donte yonent bi sax sam nee na woon jigéen des na ko takk ci ñeent: li maaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Ne la booy tànnal borom diine. Ñu ëpp ci ñun, du ñëpp nag, ñu ëpp ci ñun kim ci gën a soxla mooy ko am alal. Da nga koy version yooyu sax da nga koy dégg, da ngay gis ko am benn jabar daan na man dootuma dund social, keneen ki may wuti moom day am mu dema defal. Gis nga kooku te kooku ci nawla de, bis bu ñëwee sa kër lu ci ëpp ci ay waawam ci ngay dox. Bu problème amee tamit da ngay xam ne problème dafa am, yaa tëkku sam nawle. Ndax am na ci yenn jigéen ñoo xam ne boo leen takkee ñu am alal ñëw ci biir kër gi, alal jooju mën na la koo jaay ba problème am seen diggante, sëy ba tas. Kon li jiitu, donte loolu lislaam daganal ko, nan jiital Yàlla ci sëy bi, takk ko ngir Yàlla. Kon kuy takk bokk yi na nga takk sa nawle, koo naw lool, koo nawlanteel nag lu baax la. Waaye fekk koo xam ne nawloon tewu la yow wala nawloowu la nga jël ko indi sa kër, loole mën naa indi ay jafe-jafe. Nawloo gi nag ci diine lay doon ak jikko. Nit ki boo koy nawloo da nga koy nawloo ci diine. Da ngay gis koo xam ne borom diine la, diine doy na la nga nawloo ko ci diine ja tax nga jël ko. Wala nga gis jukkoom muy jukko ju sell, jukko ju baax, jukko jigéen ju sell, nga nawloo ko takk ko indi ko ci kër gi. Loolu it ni góor gi di wuti ku mel noonu, jigéen géet bu mu yàkkamtee borom kër ba fekk koo xam ne melu noonu mu di ci dugg. Yonent bi sansam nee na woon ni jigéen ni góor di tànn noonu la jigéen war a tànne borom këram. Ni góor di tànne soxnaam, nee na noonu la borom këram, noonu la jigéen ci war a tànne borom kër bi nga xam ne moom la bëgg àndal. Bokk na ci bokk yi li waral sëy yooyu di tas mooy di siiwal sekkare yi ngeen séq ci biir kër gi, muy génn ci mbedd yi ba ñëpp di ci jot. Jafe-jafe yi ak problème yi su munta ñàkk wax ko ay bokkam, ñi la mayoon ñi la mayoon soxna si, mooy bu munta ñàkk naka wax say bokk ñi nga xam ne ñoo ñaan si woon soxna si. Waaye am ay jafe-jafe rek, jafe-jafe yoo xam ne ay jafe-jafe la, wala li ngeen di waxtaane ci biir néeg mu tasaare ko ci mbedd mi, wala yow nga dem tasaare ko ci mbedd mi, ku ko gis xam ne kii dafa ne ci ay problème. Te jigéen ñu bari bu meree noonu la ñuy def. Jigéen ñu bari ku ci mer la nga séq ak sa borom kër da nga koy tasaare ci mbedd mi, kenn ku ci nekk naan diw ak diw nangam. Bés bu la moo tax jigéen damay wax toujours ne nan góor ñi nan leen góorgóorlu. Gis nga lu war a góorgóorlu, gis nga jigéen bu la meree yow borom këram dana la waxal ba waxal la loo defut, ngir lan? Ngir meram. Su amee bokk yu naa feq nag, bu amee bokk yu naa feq ca duñ wax dëgg, far na ko ca la nekk ca dara ca dëgg.
Yooyu nag lu mat a bàyyi xel la. Kon di génne secret yi nga xam ne yéen a ngi koy séq ci biir kër gi muy weeru ci mbedd mi, dana tax sëy yi di tas. Beneen bi ci des mooy bokk na ci sabab yooyu mooy xew-xew jamono yi xew, mooy téléphone yi, WhatsApp yi, Facebook yi, TikTok yi, Instagram yi, extra extra. Yooyu nga xam ne tey ji bokk yi ñu ngi ci sànni ay audio, da ci dugal ay vidéo, da ci def lu nekk. Loolu bokk na ci li waral sëy yi di tas. Ndax audio yu bari nit dafay def audio, kooko déglu audio ba transféré ko keneen, kooko transféré ko keneen ba ndaw sa jot sa wala borom kër ba jot sa, coono na guru ca biir kër ga, lam ko wax ca audio ba, lam ko ca def, lam ko nangam ak nangam, problème daal di judd. Wala vidéo yoo xam ne vidéo yu ñàkk teggin lay doon wala yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ñu ngi koy gis. Bokk na ci li war a sëy yi tas nag mooy bokk yi téléphone yi xew. Téléphone baax na de, waaye am na fu mu bone, tas na kër yi bare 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 bare. Léeg-léeg sax bokk yi da ngay gis ne ñaar ñuy sëy muy góor ak jigéen dañuy bokk benn néeg, bokk benn lal, kenn ku ne di manipuler, kenn du waxtaan ak sa morom, kenn ku ci nekk it yaa ngay ngun ngun di sànni, ngun ngun sànni, ngun ngun sànni, te kenn ku ci nekk la ngay sànni mën naa am sax ak jubadi la, bañ nga soxna si yëg ko. Wala léeg-léeg booy seetaan, boo xoolee soxna si féete nee nga wëlbatiku nee, fekk la ngay seetaan mën naa am ak jubadi la, wala lu lislaam seetaani wu ci yow la. Te yéenay bokk benn lal bi tëdd, wala ngeen bokk benn jotaay bi toog waxtaan sax du ngeen ko def, yéen a ngi ci ngun ngun ñi sànni rek, ngun ngun ñi sànni. Wala ngay seetaan yow moom muy seetaan lu seetaani wut, ngay seetaan lu seetaani wut, ngeen di nëbbante, kenn ku ne bañ a gis sa morom. Bokk yi bu yàggee ba mu feeñ, problème mën naa am, sëy tas, sëy ba tas. Kon bokk na ci li tas sëy yi jamono ji mooy téléphone yi, audio yi, WhatsApp yi ak TikTok yi ak yu mel noonu. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Bokk na ci moo tax yonent bi sansam nee na woon bàyyi leen lu leen amalul njariñ, dem ci li leen am amal njariñ. Nit day bàyyi lu ko amalul njariñ, dem ci li ko amal njariñ. Waaye topp ci loo xam ne yu amalul la njariñ, bàyyi la amal njariñ. Yonent bi sansam nee na ab jullit dafa war a bàyyi loolu. Bokk na ci mooy liy tas sëy yi mooy ñaawu dund ci biir kër gi, mooy ñaar ñu ko séq, au lieu que ñuy jëflante du rafet, waaye ñuy jëflante lu ñaaw. Kenn du ci waggar sa deru moroom, kenn du ci waxal sa moroom it lu rafet. Muamala sayyi la ñuy def, waaye duñ def muamala xasana. Loolu bokk na ci bokk yi liy tax sëy yi di tas ci jamono ji ñu toll. Wala ñuy génnante ay kaddu yu ñaaw, wala jëfin yu ñaaw ci ñaari way dencante. Loolu bokk na ci li tax sëy yi di tas. Ma waral damay faral di wax ñi nga xam ne sañ naa leen ko wax, soo amee soxna soo xam ne da nga koo bëgg ba mënoo koo wax, ca soxna si wax na xat, ca mën naa xëy suba ba ngoon ci ay problème lay dëkkal, léeg-léeg bul yendu ca kër ga, wala boo fa yendoot lu mu wax neen ufu rek, ne wax ne ufu. Ndax jigéen soo ko munta muñ da nga koy muñal de. Bari na ci ñoo xam ne mënuñoo muñ seeni soxna, yow mënoo koo muñ, mënoo koo muñal, problème day am. Koo munta muñ da nga koy muñal. Bëgg nga ko loolu ba mënoo koo muñ, muñal ko. Lu mu la lu métti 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 rek muñal ko. Bu ngeen demee ba amit njaboot sax ñoo ci raw. Jigéen boo xasee moom njaboot ñaar ñett ñeent bokkiñ, muñal lu bari, muñal. Ndax sëy ñett la, 10 at yu njëkk yi ku jigéen ki mooy sëy, ndax taar bi jeexagul. 10 at yu ci digg bi yow góor gi yaay sëy, ndax doom yi tàmbi nañ. 10 at yu mujj yi doom yi ngeen di sëyal, waaye ab ba mbëggeel moom amatu fa. Léegi nag doom yi ngeen di sëyal, doom yi ngeen di sëyal, ngeen di waggar càpp ko. Kon sëy 30 at dong la diggante góor ak jigéen. 10 yu njëkk yi ku jigéen ki, 10 yu mujj yi ci digg bi ku góor ki, 10 yu mujj yi doom yi lañuy sëyal. Ma waral koo munta muñ muñal ko, waaye wàcce ba pare naan teyuma ko, diw kaay demal ma ci, xaw ma lu ma jàpp ba ma koy def dafa ma dan ma nangam nangam. Góor yi bari loolu la ñuy def. Booba da ngaa munta muñ soxna si rek, waaye soo ko mënee muñ muñal ko. Kon bala ngaa wàcc na nga xool lan mooy wàcc, na nga setantali ba mën a muñ yow li nga bàyyi, dégg nga, soo koy mën a bàyyi. Waaye wàcc ba noppi bu guddee nga rasaatu ci tak taat sàkket yi, dégg nga, wala nga lëndëmtu naan koŋ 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 nangam nangam teyuma ko gi mel noonu. Góor ñi dañ koy mën a moytandiku. Kon bokk na ci problème yooyu mooy koo munta muñ da nga koy muñal, koo munta muñ da nga koy muñal, koo munta muñal nag bu yàggee sëy bi day tas. Bokk na ci li waral sëy yi tas ci mooy Yéen ñaar ñi bokk kër gi di sëy, kenn ku ne réere sa àqi morom. Góor gi war naa xam li àqam ci soxnaam, soxna si war naa xam li àqam ci borom këram. Kenn ku ci nekk fexee matal sa àq. Waaye yéen ñaar bu ku nekk réeree sa àq, problème day am. Kon kenn ku ci nekk war ngaa jéem a xam sa àqi morom. Boo ko xamul rek loolu mën naa dem ba indi maanaam problème. Bokk na ci tamit li koy waral mooy wuutee xilaafatul maliya, mooy wuutee alal joo xam ne Yàlla moo ko def ci jox na la kàttan nga am yow ku góor ci, wala ku jigéen ci Yàlla jox ko kàttan mu am. Yow ku góor ci, ku jigéen ci moo la ëppale, am na million wala nangam, yow benn 5000 nga am, nga gis na ke million bee defalu la ca dara, xottilu la ca, joxul la ci dépasse, dimbalu la ci, nga mer ca bëgg dal ci attaque ci kawam, juum nga. Yow góor gi juum nga. Sa soxna bu yoroon 1 million wala ay milliards, yow nga am benn junni, bu la ci mooy benn dërëm sañu koo def ci kër gi. Sa benn junni boobu la lislaam wax na yaa jur njaboot gi, yaa takk, yaa ko yilif moom soxna si, sa junni boobu ngay dépassé. Bu la soxla soxna si yërëmut, mayu la ci 200 wala dërëm, sañu ko ci. Gaa yi nag dañ naan li tax joxoo ma ci alal ji, li tax nangam ak nangam. Kon xilaafu maliyaat léeg-léeg mu indi ay problème. Su borom nee li yunfiq su saatin min saatihi, nit nag kenn ku ci nekk parce que doo la toll na nga dundale noonu sa njaboot de. Toppandoo nag baax, toppandoo loo mën baaxul de. Toppandoo moom li ci gën mooy toppandoo lu baax. Waaye yow sa kàttan mënut a dépassé 10 000 francs, nga bëgg ne kër diw 10 000 lay dépassé, man danaa ko dépassé, te yow mënoo am 5000 francs, doo indi sa bopp problème. Kon la nga mën a dépassé bu boobaa te njaboot gi mën cee dund, su boobaa loolu la sariya wa nga dépassé ko. Waaye bul xool alali soxna si ba tax na soxna si dafa war a joxe dépasse. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Yàlla nee na kenn ku ci nekk fa sa doole toll na nga ca dundale sa njaboot, ndax Yàlla kat tegul kenn lu mënul. Sa yaj'alullahu ba'dal usri yusra, lu jafe-jafe am muñ ko, Yàlla leen mu ñëw. Bokk na ci sabab yooyu ba tey bokk yi mooy jigéen goo xam ne aw làmmiñam dafa ratax, ku ko Yàlla dénk soo muñu da nga ko bàyyi. Tal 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 di tàggam. Bari na ci jigéen yoo xam ne seeni làmmiñ bokk yi boo waxee benn buñ la tontee nga xëm, ndax ñaawu tontin ak ñaaw yi waxin du jeex. Su boobaa nag bu la Yàlla nattee soxna su mel noonu, bokk yi jëm koo muñ. Soo ko mun, su fekkee ne mënoo koo muñ, nga xam ne soo ko bàyyee tamit du la wàññi dara, nga bàyyi ko mu dem ci ay bokkam. Waaye am na ci soxna yoo xam ne bokk yi ku ko Yàlla wërsëgale ca mënoo leen muñ, faaw nga teqale ko ñoom, ndax ñaaw nañu làmmiñ, seeni jukko rafetut, te fu mu tool seen der dafa yàqu ak yeneen yu mel noonu. Bokk na ci nag li nga xam ne tamit bokk yi dana tax sababu sëy di tas mooy toppandoo. Wax naa ba tàyyi ne ay soxna kenn du ko toppandoo. Diw am na ñaareel, naa takk ñaareel, kenn du ko wax. Xoolal sa bopp ba xam mën nga ko wala mënoo ko. Diw am na ñetteel, naa takk ñetteel. Xoolal sa bopp ba xam mën nga ko wala mënoo ko. Benn nga mën a am yem ca. Waaye diw sama moroom la, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, barki démb la wut ab séet, naa wuti séet. Ndax ku li wolof di wax, ku du tuxu doo xam fu dëkk neexe. Billaay nit dana tuxu ba noppi jàpp ne foofu la dëkk neexe, foofu la fekk na fa la dëkk nag gën a naqare ci moom. Lu ko waral mooy indi boppam ay fitna. Ay soxna kenn du ko toppandoo, dañ koy man soog koy def. Soo ko mënut du farata, takk soxna du farata de. L'islam ma ne nee na su fekkee ne mën ngaa muñ sa diiru dund sox jigéen ñi, mën ngaa bañ a takk soxna sax, du farata de. Takk ko soxna du farata. Kon bi Yàlla dogalee yow am nga benn, bul toppandoo. Am na loo xam ne kenn du ko toppandoo. Di woon na benn naa am na ñaar, kon naa wuti ñaar. Déedéet, xoolal sa man-man. Ndax Imam Malik dafa waxoon ne ñeenti ñoo war a dajee ci sax ci góor, góor soog di am jabar. Te li ëpp ci ñun ndaw ñi benn lañ koy am, li def suñuy baay ak suñu maam ñu koy yóbbaale. Wa naki su la ko Imam Malik tënk ko tegoon, wa na ki su waaw gi wat u da ngay doon góor bañ a doon da ca des. Wat u nafaxatu da ngay am loo ko dundale, mooy nun gi. Kees gi mooy kiswatu, da ngay am loo ko woddee. Siin gi mooy sëkku naa, da ngay am foo ko dëkkal. Ñeent yi Maalik ñeene bu dajee ci yow jabar war na la. Ñu bari ñi ngi yor soxna te ñeent yi mataluñ ko, benn lañ ci am, ñu la ca des dañ leen cay jàppale. Yow ki nga xam ne dañ laa bokk ci kër dëkk, woola jox la pantre wala néeg jàppale la ci, yow benn bi mënoo koo matal, nga gis na sa morom jee nga doon àndal takk nam ñaar wala ñetteel, nga ne naa ko wuti. Boo indee sa bopp problème, yaa ko teg sa bopp. Kon ay jabar kenn du ko toppandoo, des koy man. Bokk yi fi ñu mujjantale mooy suñu borom nee na bu problème amee solution am na. Suñu borom nee na bu problème amee solution am na. Solution yi mooy lan? Mooy laabirante. Mooy lan? Soxna si am ngeen problème, waar ko, laabire ko, toog leen waxtaan.
Fa'isuhunna mooy waar ko. Waar ngaa waar munta waaru. Bu guddi jotee, bu ngeen tëjee seen néeg, bu jëmee penku jëmal sowu, bu ko faale ba mu la faale, teg tët ci tëraay ba. Yàlla nee na wahjuruhunna ngoog, nee na bu ca loolu rek mënut, wadribuhunna. L'islam digle na dóor de, digle na dóor. Ay boo dóoree fi mu toll nii ci koso bi nga jëm, dan naan li tax nga dóor ko, ca sariya la ko may. Waaye nag sooy dóor, yonent bi nee na maytul foo xam ne day dem cër wala nangam. Fi ñu gën a sopp ci dóore mooy ak gannaaw, foo xam ne maanaam du damm, du damm, du dagg. Islam may na la nga dóor. Soo dóoree nag saafarawu ca, beneen solution ñëw na, mooy ban? Yàlla nee na fab'athu hakaman min ahlihi, wool say bokk, wa hakaman min ahliha, mu woo ay bokkam, ngeen toog waxtaan. Su ngeen demee ba waxtaan wa mën a ànd, ngeen àndaat, ngeen àndaat. Su ngeen demee ba waxtaan wa nag pare ne mun leen àndaat, kenn ku ci nekk ngeen teqali ko, dem wuti keneen. Loolu mooy solution bi. Waaye nag fi ñuy mujjantale mooy nañuy defare sëy yi. Am nga njaboot, wàcc na jabaram, wala sëy ba am na problème, yaa ngi ci kër gi di ko yëg, dellu wata di defar sëy yi. Gone yi tey yii, ku ci bu ci mag ñi jàppul rëng-rëng ci lay dëkk. Ndax am na ci xale yoo xam ne ay boy disco lañ, ay jaay taar lañ, dégg nga, nan bëgg a dundee soxna sa, soxna sa du ko nangu. Bu soxna sa melee na yow nag ci melokaan ak jaay taar ak dëng, soo bàyyi jiite ngaas rek ngeen fay nekkee. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على الله بعزيز. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيذا لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يا الله، وشر سحر وشر قلق إنس مع جن وزواد يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.